Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne yéen a faral di seetaan chaîne bi ñuy wax Albourakh TV, te ñu dikkaat ak yéen ci beneen vidéo dossier analyse d'actualité. Mbokk yi, xew-xew am na ci dëkk bi. Xew-xew mooy jamono ji ñu toll nii bëri na ay nit yoo xam ne da nga leen di gis ñu toog ci internet bi wala ñu toog ci télévision yi di waat. Di waat jëmale ko ci turu Yàlla, di waat jëmale ko ci Alxuraan bu tedd bi. Bëri na ci politiciens yi, bëri na ci homme des médias yi, bëri na ci góor jigéen yi nga xamante ne gëmuñu dara. Te li ñuy wax ba mu jaral leen ñu jël kaaminu Alxuraan bi di ci waat, dara du ci dëgg, ay feni neen la. Mbokk yi, loolu jar na bàyyi xel. Mais duñu sori, dañ leen limal ay quelques personnes yoo xamante ni gis nañ leen ñu toog devant l'écran génne kaaminu Alxuraan waat, te mu leer na li ñuy wax yépp dara du ci dëgg, ay fenni neen lañ. Mbokk yi, kenn ngi ni Demba Tandian, ñu gën nga xam ci Tange. Lu mat 2 weer ngi nii muy def émission boobu di 100% people. Waaye xam nañu ni 100% people boobu mën nañ ni 100% Ousmane Sonko la. Sénégalais yépp xam nañ ni Tange émission bi li muy wax ci Ousmane Sonko yépp dara du ci dëgg, lépp ay fen la, lépp ay sosu neen la. Wax dëgg ñu gëm la jarul waat téere Alxuraan. Bu dee nit nga ngay wax dëgg, ku la gëm ak ku la gëmul yow da ngay wax dëgg. Mais bu dee da ngaa fen di fen di fen di fen ba kenn gëmatul say fen, boo waxee lu xawul lu dëgg sax da ngay bëgg ñu gëm la, moo waral ngay jël kaaminu Alxuraan di waat.
Lépp lu ma fi wax nag, su dee am na lu ma fi sos wala lu ma fi yokk, maa ngi koy waat ci alxuraanu karim, lu ma tiim la te lu ma leer la.
Ku ne xam na ni Tange information yi muy joxe ci émission bi li ci ëpp ay sos la ak ay fen ak ay montage. Te li mu ci gën a metti, saa yi ñu waxee rek muy mbuboo turu Serigne Saliou Mbacké. Jot na nag waa kër Serigne Saliou Mbacké jóg ci Tange, mu bàyyi turu Serigne Saliou bi muy mbuboo, te li muy wax yépp dara du ci dëgg. Li muy wax yépp day sosal doomu aadama yi di yàq seen der. Serigne Saliou Mbacké ëpp na doomu aadama toog di yàq deru moroomu doomu aadama ba pare di ko mbuboo. Doomu aadama bu nekk war nga am dignité, am honneur, ba soo waxee balaa ngaa waat sax nit ñi gëm la. Mais la plupart des Sénégalais boo leen laajee nee nañ Tange Tandian mi fenkat la, te bëri na ci. Ñu xoolaat vidéo bi dellu si waat.
Maa ngi téye téere Alxuraan bi di waat ci sunu borom, di waat ci Alxuraan ne lii ñu may tuumaal ne dama jot xaalis bu jógee ci Timis Corporation dugg ci société bu ñuy wax Agritrans, ne mosula am. Du dollar bu gën a ndaw, waxuma la nag 250 000 dollars bu mos a jógee ci Timis Corporation dugg ci compte Agritrans.
Ñu bàyyi waleen ngeen xoolaat beneen vidéo.
Kaamilu Alxuraan laa yor, kaamil duma ko kafe, duma ko fowe, jullit laa, Mouhamadou Moustapha Ndiaye laa tudd.
Nee na Ndiaye lim fi waatoon ba mu jaral ko mu génne kaamil Alxuraan, ñëpp xam nañ ne li muy wax yëpp dara du ci dëgg, ndax tey jii mi ngi ànd ak Macky Sall di ko liggéeyal ba Macky Sall fal na ko.
Lii téere Alxuraan la, barke salaatul fatiha. Président Macky Sall mënu ma la wax kañ laa ko gis. Li ma la mën a xamal daal mooy su ma Yàlla mayee fan wu gudd ak wér gu yaram, dinaa nekk candidat élection présidentielle 2024.
Seen jigéen a ngi nii, Selbé Ndom.
Kaamil laa yore, kaamil jullit lii lay waate. Maa ngi yem ci suuratu Ibrahim, muy aaya bu neex, di waat ci billahi wallahi watallaahi. Coupe bi biñ ne suba la quart de finale lañ ma indil coupe bi ci sama kaw lal.
Duñ yem foofu.
Wër addina bépp pour Macky Sall falu. Barke alquran, bu ma àndul woon ak Macky Sall, Macky Sall du falu. Billahi wallahi taala.
Boo àndul ak moom du falu.
Billahi, bu ma bokkul woon ci parti bi, xeex-xeex bi du jege sax fu ñuy falu.
Ba ci Ablaye Diop Khass mi ñuy wax sax Naan sëriñ bu mag la, def na ko fi.
Lii lan la? Alquran. Wallahi wal quran, giiñ naa ko ci alquran bu sell bii, mësuma wax ak Mbathio lu jëm ci takk jabar ba koy takk.
Bëgg ñu gëm la jarul génnee kaamil alxuraan di waat. Waxal li ngay wax rek. Bu dee li ngay wax dëgg la, Sénégalais yi xam nañ. Bu dee li ngay wax du dëgg, Sénégalais yi xam nañ.
Je le jure sur le Coran, aucun faux médicament n'a été saisi sur notre client. Qu'on vous montre le nom du médicament faux saisi. Un seul médicament sur les milliers de caisses que vous avez vu là-bas. Qu'on vous montre, et je défie la direction de la pharmacie.
Moom xam nañ ko. Demba Tandian, ñu gën ko xam ci Tange, góor jigéen bu bon bi, fenkat bi, soskat bi, du wax lu baax, du jëf lu baax. Doomu aadama boo xamante ne saa yoo xëyee yaa ngi xool noo sikkalee doomu aadama yi. Doomu aadama boo xam ne saa yoo xëyee yaa ngi xool noo wuññee sutura doomu aadama yi. Kon yow bu dee jullit nga te gëm nga Yàlla, li ngay wax ni gëm nga Serigne Saliou, da nga war a bàyyi doomu aadama yi nga yàq seen der, te mu leeral li ngay wax ci doomu aadama yépp dara du ci dëgg, ay feni neen la. Ku la xool sa kanam gi xam ne xeesalkat bu bon nga, góor jigéen bu bon nga. Dafa jot nag kilifa yi wax ak nit ñi, ñu bàyyi kaaminu Yàlla bi ñuy jël di ko waate. Te li ma ci gën a naqari mooy ay nit yu tekkiwul dara, ñoo xamante ne benn ngëm Yàlla nekkul ci ñoom, di mbuboo sëriñ si, di mbuboo sëñ Saaliw, di mbuboo suñu sang yi baax yi, te mu leer na li ñuy wax yépp dara du ci dëgg. Xooloo góor jigéen bu bon bi, ki nga xamante ne chaque jour ci télévision yi lay nekk di xas Ousmane Sonko, di xas jaamu Yàlla yi, di wuññi sutura doomu aadama yi. Mu leer na li may wax, même bu dee dëgg la, jarul wax. Àddina kon am nga sikk, te moom moo gën a sikk ñëpp. Ana góor a xeesal kii, boo ko xoolee xam ne xeesalam bii li muy wax yëpp dara du ci dëgg. Ndax ku ne xam ne Serigne Saliou Mbacke diglewul yàq der, diglewul jëw, diglewul ay fen. Waaye nit koo xamante ni jëw, yàq der ak fen dong mooy sa métier, te lu ñu wax nga wàcc Serigne Saliou Mbacke, lu ñu wax nga mbubboo Serigne Saliou Mbacke, te li ngay wax yëpp eggul sa biir xol bi. Nit ki boo demee ba wax sa wax ba kenn gëmu la, ba mu jaral ngay génne kaamin alxuraan di waat, xamal ni boobu amatoo benn personnalité, xamal ni boobu amatoo benn honneur. Nit nag kàddoom mooy sagam. Saa yoo xëyee yaa ngi xool li gën a ñaaw ci doomu aadama yi nga koy wax. Saa yoo xëyee yaa ngi nekk ci sikk-sikk doomu aadama yi nga koy wax. Te doomu aadama bu nekk sutura rek lay ñaan, te yow saa yoo xëyee yaa ngi xaawi sutura doomu aadama yi. Te ki gën a bon ci nit ki mooy kiy fen, di sos, di nettali. Te Tange, sa liggéey bi ngay liggéey ñaaw na. Sos, nettali ak fen dong nga fi nekkee. Jot na nag nga changé, xoolaat sa njaboot, sa njaboot dañuy màgg. Te li ma ci gën a metti mooy politiciens yi ak góor jigéen yi, xeesalkat yi ak fenkat yi. Ku jóg rek jël téere Yàlla bi di waat, te mu leer na li ñuy waat yépp dara du ci dëgg, ay feni neen lañ. Nit ku nekk war ngaa fexe sa kàddu ba soo waxee bala ngaa jël kaamin nit ñi gëm la. Dafa jot nag Sénégal yi xam ni alxuraan du ay caaxaan. Alxuraan teg ko di ko waat taxul alxuraan jóg. Alxuraan li tax mu jóg mooy ndigal yi ci Yàlla def nañ koy jëfee. Bokk na ci li nga xamante ni Yàlla santaane ko ci alxuraan mooy nañu bàyyi fen, bàyyi sàcc, bàyyi njaaloo. Waaye politiciens yu bon yi, góor jigéen yu bon yi, ku jóge rek jël ak kaamil alxuraan di ko waatee, loolu war nañ cee wax. Lii nag moo nekkoon seen dossier analyse d'actualité. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen dossier analyse d'actualité.